Asalaamaaleykum mbokk internet Infos Rewmi. Tey nag dañu am mbégte ak contentement une fois jàkkaarloog yéen ci seen première émission bi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee Clic Ado, muy loo xamante dañ leen ko génne lu bees tàq. Ma ciy feggoog nag ki nga xamante ne nii mooy Rama, sama sister, sama xarit. Ah, xanaa dama koy bàyyi moom mu présenté wu balaa ñuy tàmbali.
Ayca jaar yi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokk yi nga xamante ne rek saa su nekk rek, comme ni ma koy waxee, ñooy bàyyi seen yitte ak seen lépp rek di ñu teewlu ci fi nga xamante ne rek mooy Info Réew Mi. Ñu ngi leen di nuyu rek, di leen ziar, di leen jox nag seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ni rek saa su nekk rek ñu ngi leen di bëggee ci seen biir émission rek bi nga xamante ne mooy Clic Ado, di premier numéro bi. Kon nag xam naa rek dañuy bàyyi rek suñu invité bi di Saa Wolof, ñu bàyyi ko rek moom it mu daal di nuyoo rek ak mbokk yi. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu, di la dalal bu baax a baax.
Bismillah. Kay boole ndimbal biir ak bitti may ku ko soob. Ñun ñëpp Yàlla nañu boole jébbal ndimbalam yo ko soob. Sant nañ Borom bi subhaanahu wa taala, di leen nuyu, di nuyu mbooleem seen internet yi nga xam ne ñu ngi leen di teewlu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa Wolof, ñu lay nuyu bu baax. Tey nag moom dañu indi thème bu bees, tuddee ko maraboutage, parce que gis nañ maraboutage bi ni mu bëree fii ci àddina bi. Du ma ne Sénégal kese, mais bëri na ci àddina bi, parce que maraboutage mën nañ ne léegi pratiquement ñëpp a koy def, que ça soit au Sénégal, muy Europe, muy fu nekk, ñëpp dañu def maraboutage. Mais ñu gën si taamu jeunes yi. Dañoo seetlu ne bu njëkk parents yi ñoo doon génn, tey parent moo doon dem ñëw yëkkati dara ne la sangul, wala mu yëkkati téere ne la takkal. Mais léegi dañu gis ni jeunes yi ñoo gën a gën a gën a dugg ci maraboutage bi. Loolu yow lan moo si sa jàngat en tant que jeune?
Waaw, di yàqu-yàqu bu mag. Nañ ko yàggee waxee, suñu réew yàggoon nañ ko fi xam, waaye ni mu fi mel nii melu ko fi. Daan nga dem wut ay musulaay, waaye dem ba lu la dal nga yaakaar nit la ko teg. Bari gi ñu bari ci réew mi nag ak ci seen maas gi bari nañu ko yokk, muy télé yi, rawatina site internet yi, ndax ñoom ñooy leen di fésal, di leen jox seen plateau yi te duñ leen beq. Maanaam ku ci xas dalal nit, li ci ëpp ci ñu baree bari, li neex waajooju neex na leen. Dañoo dem ba nekk biddiw ci seen kanam, nekk star ci seen kanam. Comme nag dañuy wax, comme kenn ku nekk da ngay bëgg wax ci lu nekk, bëgg koo dalal, boo ko dalalee mu wax toj-toj, nit ñi yaakaar ne loolu dëgg la. Xale nag gune la, ku ne la. Léegi nag moom day roy. Bu njëkk, ni nga ko waxee, suñu yaay yi yenn saa yi ñoo daan dem, soo mosaana tawat ñu dem wutal la dara, ñëw jox la, takkal la téere. Daawoo ci wax dara sax, da ngay dégg ñu ne kii de mosuta takk téere. Man mi di wax, juddu naa ba fàttalikuwuma fu mu koy takkee. Yenn saa yi daan nañ ma takkal ay galañ, dama koy tekki ba bi may dugg néegu góor, maanaam julli laay doog a fàttaliku fu may yoree téere baat ba ma ca noppee, noppi naa ko ci. Suñu way jur yi jigéen daañu ci daj lu nekk nag ngir ñu muslu ji wala duñ ko def. Waaye fi mu ne nii nag gone yëpp dañoo mel ni dañoo fàbbiku jëm ci loolu. Dema dem ba léegi xeeb nañu Sénégal, dañuy dem ci sous-région bi, ñenn ñi dem ci Inde, loo wax ñu ne fii laa ko jële, di wax lu kenn xamul. Te li ci gën a doy waar mooy dafa dem ba waru am rax, xamatoo kii sëriñu tariixa bi, ñëpp ñu leen wooyee sëriñ. Maanaam sëriñu, maanaam ki ñuy wax xarxa fuufa bi ak ki nga xam ne gëmul dara, naafeq la, sëñ bi lañ koy wax, te moom day wax ne daa ami taalibe. Te ma dem ba dañuy mujj sax da ngay gis ko ci dem jokk genn kër di wooteeg ceex. Léegi nit ñi dañuy li ci liy yàqu-yàqu bi mooy ndaw ñi dañuy dem ba defee ne ci diine la bokk te bokk ci. Bu njëkk nag daan na nekk ñu wax la ne la xam-xam bii kat, xam-xamu xarxa fuufa bi, soo ci xuusee mën nga cee am daan Yàlla. Waaye fi ñu toll nii lii gën a jib, dem nañ ba léegi nit ñemee taxaw waaraate sax dàggi loolu war a wane ne bokku ci sax, am na ci ñoo xam ne ñemeetuñ ko. Ndax xaalis bi ci nekk bi ci làmbo, am nañu ci man nag. Naam, am na ci ñoo xam ne naam dañ cee man. Ndax dëkk boo dem fekk fa li ñuy wax pajum cosaan. Chinois yi bokk na ci liñ leen gën a jëmale kanam mooy seen pajum cosaan. Waaye seen pajum cosaan dañoo ànd ak moom, ànd ak seen mbatiit ak seen xayte di ko jëmale kanam. Maanaam li ñuy wax moderniser. Dema dem ba lu ci nekk fi ñuy jaaralee garab yi ñu xam muy garab yi pharmacie yi, foofu lañ koy jaarale, muy jariñ ñëpp ñu ciy faju. Fii nag ñoom dañ koo def ba def ko yëfu biir. Damaa dégg ñaari baat yi. Xam nga suñu làkk wi dañoo dem ba dañ ñu cee napp. Nga xam ne lu ñu wax ci arab rek wala luñ bis bindu ko arab, bu ñu ko bindoon mu dooni saaga sax, nga yaakaar ne da nga ko war a raay, da nga ko war a xooj naan. Day dem ba baat bi loo wax ñu ne la baatin. Doonul lu may lu nëbb, maanaam lii dafa nekk ci kaw, lii mooy biir, biir ak biti. Am na ci yoo xam ne bu ñu ko doon indi tey ci suñu waat yi, kenn ku nekk dégg-dégg bi nga ciy am, da nga dem ba xam ne liñ koy giiñ tollul ni. Maanaam dañuy jël baat bi yàllaal ko, réyal ko. Dëgg dëgg la, arab ci la alxuraan wàcc, ci la lépp wàcc, mais waaye day dem ba mujj gi nit ñi niñ koy téye foofu nag la.
Maanaam li ñuy wax charlatan yi, ci baat yooyu la ñuy langaamu di gën a réeral askan wi. Xam naa bu ñu duggee ci biir wuppo yi ak jotaay waxtaan
Ci biir ñu gën a Rama, Rama, loolu lan moo si
Dëgg la, li mu wax dëgg gu wér la, ndax tey bu ñu xoolee xale yi dañoo jóg ñoom ñëpp song li nga xamante ne rek mooy sëriñ si, soi-disant sëriñ sax laay wax, ñi nga xamante ne tey ñu leen di wax sëriñ sax yelloowuñu ko. Parce que tey boo xoolee xale yu bari sëriñ si yàq nañ leen. Ci naka? Tey am na xale yu bari yoo xamante ne tey ay xale yu jigéen yoo xamante ne tey sëriñ yi ñoo leen violé, soi-disant sëriñ yooyu ñoo leen violé, yàqal leen seen àdduna. Yaa ngi dégg? Kon danger bi nekk tey ci xale di dem ci sëriñ dafa bari. Danger bi ci nekk dafa bëri, risque yi ñu ci mën a courir dafa bëri. Kon jamono ji jaxasoo na jaxasoo koo xamante ne tey pour man waajur yi war nañu mën a gën a waxtaan ak xale yi, gën leen a recadrer te xamal leen ni li nga xamante ne mooy mbirum sëriñu tariyaax du yëfu xale. Ndëgam magum jëmm sax dina dem ci sëriñ, sëriñ gëlëmal ko, détourné ko, defloo ko loo xamante ne bëgg ko woon a def. Waxtuma laak nag xale. Yaa ngi dégg jaar yi, ndax dafa doon loo xamante ne sujet bu sensible la boo xamante ne dafa nekk ci réew mi di lëmbe di tas àdduna. Comprendre nga? Tey boo xoolee tey su ma waxee ni la sëriñ mën na jaxase mag, waxatuma la xale. Tey est-ce que jaar yi xam nga ni biir kër yi am na doom yu bari yoo xamante ne sëriñu tariyaax yi ñoo leen jur?
Lu leer.
Doom yu bari ñu ngi ci biir kër yi juddu ci ay sëy ñu naan doomu diw. Tey bu ñu defoon test ADN, doom ja du doon doomu ki nga xamante ne mooy borom kër gi.
Ndax da ngay gis ñoo xamante ne nii tey jii dañuy dem ci sëriñ ne leen mënuma am doom.
Mënuma am doom.
Ah, ñu ne la carrément bu ma sëyee ak yow lii ak lii ak lii. Mais lan mooy pousser xale yi ñuy dem ci sëriñ yi? Lan moo leen di pousser? Lan mooy seen problème?
Lan mooy seen problème?
Ba ñoom ñoo gën a bëgg sëriñ yi
tey mag ñi. Tey boo xoolee foofu jaari xale yi léegi dañuy li ñuy gis seen parents yi def, li ñu naan xale day copier. Yaa ngi dégg? Li ñuy gis seen parents yi di def, ñoom loolu la ñu yaakaar ne mooy dëgg. Moo tax c'est très dangereux. Looy def dee ci sóoraale sa doom, parce que doom dafay xool si li ay waajuram di def. Yaa ngi dégg? Ndax tey xale bu gisee ni yaayam dafa gëm sëriñ, lu mu wax ne sëriñ, bu jaaxlee ne xaaral ma dem ci sëriñ diw, ah man de damaa jaaxle, toog woo seetkat bi. Sa doom di dégg. Yaa ngi dégg? Sa doom lu muy xam loolu lay xam. Day jàpp ne sëriñ mooy doxal lépp. Lu mu sumb dem ci sëriñ. Bu amee far ba xaw a am moom problème sax, mu yaakaar ne sëriñ bee koy régler, parce que gis na ni yaayam bu amee papaam problème sëriñ ba lay woo. Kon doon na loo xamante ne lu doy waar la. Xëy na waajur yi ñu ngi koy def te conscient wuñ ci, bàyyiwuñu ci xel, mais tey ñoom lépp li nga xamante ne tey seen doom yi ñu ngi ciy dugg, ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy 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 rëy. Parce que doom chaque jour rek, comme ni ma ko waxee, day copier si yaayam, surtout doom bu jigéen day xool bu baax si yaayam. Yaa ngi dégg? Tey boo xoolee xale yi tey ñoo fi dàq yàqante, xale yi ñoo fi dàq defante lu ñaaw, ñoo fi dàq defante lu bon. Sëriñ si léegi boo fa demee jeunes yi nga fay fekk ñu fees fa del di ran. Ñun xam nañ ci dara, ñun ñuy liggéey ak sëriñ si. Boo fa demee jeunes yi nga fay fekk ñoo fa fees dell. Luñ fay def, luñ fay def bi jamonoy baax, comme ni nga ko waxee, mag ñi ñoo daan dem ci sëriñ, mais léegi xale yi ñooy fees dell ci sëriñ si, ran di defante lu ñaaw, liggéeyal ma diw, yàqal ma diw, bu dee ko muy bokkal liggéey la, ñoo bokk société, defal ma diw lii, defal ma diw nangam. Nit dugg na fi jaari ci société, xëy war a liggéey, dugg dugg biir société bi yeggut, toogul ba tey ci fauteuilam, génn sànni ay sërëm wala mu génn sànni tubayam.
Xamoo lan moo tax
Bari na fi dof yu bari yi ngay gis yuy taxawaalu ci dëkk bi. Mais sëriñ si am nañ ci part de responsabilité bu rëy, seen loxo ngi ci biir bu baax a baax.
Mais sa wolof dafa wax sànq lu xaw a, mën naa ni am na sens, comme xaw na doy waar. Parce que daf ni site internet yi ak télévision yi ñoom ñooy favoriser sëriñ yi, ñoom ñooy def seen promotion. Loolu lan moo ci say xalaat, Rama? Parce que man yaakaaruma ni loolu promotion du def seen promotion, mais ci sunu liggéey la ñu nekk tamit.
Waaw, dëgg la, ñun vraiment suñu liggéey la ñuy def, ndax tey télé boo gis dafa am partie boo xam ne commercial la. Yaa ngi dégg, moo gérer lépp li nga xamante ne mooy publicité. Tey sëriñ bi da lay woo bëgg publicité moom li nga xamante ne mooy espace de travail am. Yaa ngi dégg, publicité li nga xamante ne tey moom mooy liggéeyam, moom lay def, moom lay fësal, moom lay wane. Xam nga léegi sëriñ bi bu la woowee bëgg publicité, publicité commerciale la, commercial day doxal li nga xamante ne tey mooy suñu liggéey. Léegi sëriñ bi bu la woowee comme tey ki nga xam ne moo ubbi magasin am di jaay produit am, woo la ne la dama bëggoon tey nga defal ma publicité sama produit, dama génne produit bu bees, dama bëggoon nga defal ma ci publicité. Donc noonu lay Lam la wax, voilà, noonu lay demee.
Lam la wax rek loolu. Pour mu leer foofu daal, parce que ku ci nekk rek xam nga La ñu la wax yow loolu ngay def. Yow mais benn affaire tamit war nañ ko wax. Mën nañ nit mën na la ñëw mu sant la liggéey, nga defal ko lam la sant. Mais tamit ñu bàyyi tamit di topp ci sëriñ si. Parce que am na lu fi xew récemment. Am na lu fi xew récemment, gis nga ki nga xamante ne nii mooy soxna.
Waaw.
Kii Lobe Ndiaye.
Lobe Ndiaye.
Gis nga ni ko sëriñ bi def. Et pourtant ñu ngi ci tudd ñu bëri naan ñu bëri ñoo nekkoon di leen favoriser, ñu bëri ñoo nekkoon di def seen promotion. Tey lii am nii am na. Loolu tamit pour man sama part personnel war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw, xam nga ku wal mburu tuddub dëkk mbaa nga jaxasay bokk. Man boo ma laajee ci gone yi boo ma laajee ci gone yi
Say wolof nag dafa xaw a xóot.
Xóot na de saa
Saa wàññi say olof.
saa Wolof, say wolof xóot na.
Xam nga boo ma laajee ci gone yi lu leen fàbbi, maanaam lu leen xiirtal, mel ni lu leen rëtal, am rët la, maanaam lu leen tiitalandoo ba ñuy daw di dugg. Soo ma laajee te bu njëkk daan nañ nekk ak seen yaay di gis muy kii. Man nag jàpp naa ne sax yaay mën nay def dara ci sëriñ, xëy buy sangu doom ji du ko gis wala dara, mën naa gis ne bokk nag mbuusam. Waaye nag tey li ñuy wax suñu jollosu yi, téléphone yi ak suñu télévision yi ak yooyu la cay feeñ, nit ki di ko seetaan, loolu day jeexital ci moom.
Téléphone yi.
Ndax nit des ko daan woo yedd ko, maanaam di ko loofoon, maanaam di ko tàggat lan mooy ëllëgam ak yooyu. Léegi ndax gone gi ndax amati na léegi bàjjen bu koy loofoon, bu koy tàggat? Ndax léegi sëñ bi ci koñ bi, ndax léegi li nga daan gis tey benn sëriñ ak lu dara jaam rëy rëy mu mën a taxaw tey jël ngoliir gi, maanaam micro, taxaw ne asalaamualeykum wa rahmatullah, na ko sëñ Abdoulaye daan defe, wala mu ñëw wut si audience, doxee jagsaaw ba biir palais, lan lay wut si? Nuyu président de la république Abdou Diouf. Papa, lan nga wut si woon? Mu ne ko fecc mi ñuy wax làmb daa laa bëgg mu dakk. Kooku amul woon jotu dem di seetaan fecc muy tudd làmb daa, waaye amoon na ñu ko daan yëral di ko xoolal, ñoo xam ne danañ ko ñemee ñëw ne ko maam Abdou, am na luy xew ci dëkk bi, fecc moom bu wéyee dana yàq dëkk bi.
Dëkk bi.
Mu daal ci jóg taale daamaram jagsaaw ba Dakar, dugg ci njënne li muy palais bi, daal koy xiixaan njiitu réew mi. Bu ko defee kooku daal di jóg daal koy saafara. Loolu nag dafa dem ba léegi da ngay dem ba gis ne ñoom dafa mel ni dañoo dem ba jombale, wala suñu kilifa yi dañoo dem ba am jomb daal. Jàpp nañ ne bu ñu waxee nit ñi saaga leen, wala bu ñu waxee ñu wax leen lu dul kii. Kan moo gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Daan nañ ko saaga wala daawuñ ko saaga? Yaakaar naa daan na ko dégg. Te ay nit demoon nañ ba wóolu ko, tudde ko ku wóor ki, ba buñ dee dénk sax moom la ñuy dénk, waaye bu ñu waree xas-xas ko, bu ñu waree saaga saaga, teewul woon muy wax. Maam Abdou mii tey ban sëriñ tey bu xëyoon xëy taxaw ñëw ba biir palais ñëw naan raas kiis wala nangam nangam, lu ñu lay wax? Loolu léegi yow da ngay dem ba rée wax loolu, te loolu moo fi seen wareef. Yi ñuy def yëpp baax na, waaye am na loo xam ne nii buñ ko tàmbalee def gako njiitu réew mi tey yi ñuy wax nii ak télé yeeg yooyu, yéen da ngeen wut, su ngeen jaayut du ngeen am lu ngeen yóbbu kër ga. Man tey kon seen wàll ci nag wi dinaa leen ko nangul, gën a dem fu sori yéen. Tey dañu yor am réew, réew dama du caaxaan. Boo ko laajee bañ jox la ko, da nga koy lotaabe, maanaam da nga koy organiser. Soo ñëwee gisoon nga yàqu-yàqu yi ci suuf, ñëw dugg teg nga. Amoon na lu ñuy wax CNRA, amoon na loo xam ne nii moom la ñuy wax ARTP. Tey site internet yi, même boo waxuma télé yi nga xam ne am nañ signal ci TNT bi wala yu ni mel, di jëf-jëf yoo xam ne mën ngaa dem rocci seen signal. Gis nañ ko fi ay télé yoo xam ne nii bi ñu demee ci yenn coow li ñu dem ne bu xet seen signal, muy yenn télé yi. Am na ci bopp sax moom laay gën a taataan. Bi ñu buqatee signalam, damaa dem te sama kii ba décodeur ba ma yore laa dem ne buqeet sama kër, dem tegal leen ko, ne leen feek indilaatuñ leen du ma ko indiwaat. Ki mën a def loolu nag tey site internet yi ci njéeméer gi lañ nekk, maanaam ci réseaux sociaux yi lañ nekk. Waaye fii am ngeen adresse. Bi ma fii ñëw nee ngeen ma bu ngeen doxee ba fii ba fii ba fii. Yaakaar naa ne càmm gi muy état xàmme na leen, xam na leen. Bu ngeen dee fay impôt da ngeen koy fay ni ñëpp xam nañ fi ngeen nekk. Tey bu ngeen ñëwoon fësal loo xam ne kenn waru koo gis, xam nañ fañ leen fekk.
C'est sûr.
Kon état saa yu bëggoon a dal ci dara, maanaam fexe ñu teg ko ci yoon, maanaam mu réguler dara, mën na ko. Nañu bàyyi responsabilité état la. Am na tey kuréel yoo ñu ngi Burkina wala ñu ngi ci yeneeni réew, dañ leen di xool, ñu xool loo xam ne mën naa jur ab yàqu-yàqu, ñu jër ARTP ne ko képp kuy dalal ci suru sëñ, maanaam ab fajkat, na fekk dalal na fa kook dana mën a taxaw jàkkaarloog moom, du lu ko neex wax. Tey dama lay jox genn niral tey jii ku mel ni tey Cheikh Bara Ndiaye, Benn ci xelam ak xalaat ak ni mu déggee làkk wi ak ni mu xamee xam-xamu paj. Wala keneen ku mel ni moom ak ñooñu. Xam nga man nag damay bëgg di tudd ñu baax ñi. Wax dëgg Yàlla am du kii, man du ma takk dara, amul lu ma nit di defal wala dara lu may kii. Waaye bu may seetaan nit mu sori ma lool, ma di ko xool xam ne kii ku dëgg la ci lu muy wax. Kooku tey ñu ne diw man na, wala ku mel ni sëñ Samba Ndiaye, ñu ne diw man na, moom mu taxaw tey fekk la tey ngay wax ci télé. Kooku nag état da leen di dajale nag ne leen yéen ñii wan leen ma lan ngeen man. Ñu wax ne lii lañ man, ñu xam ne xam-xam bu wér la. Ku mel ni sëñ Samba Ndiaye moom wala ñoo ñu xam ne lu wér la, ñu ne leen ah fexe leen seen kuréel gii ngeen fexe ba li ñuy wax ordre des médecins niñ ko amee, mu am ordre des médecins traditionnels. Ñooñu nag tey ku fi ñëw tey xam nga ni ngay nit jógee.
Mais loolu est-ce que yaakaar nga ne dina yomb? Est-ce que yaakaar nga ni am nañu possibilité xàmmee ñi baax ñi ak ñu bon ñi?
Aha kay.
Est-ce que loolu yomb na fi mu toll nii ci réew mi?
Aha kay, gis nga nangam yombut. État lu mu mënul def xanaa lu ko ñorut. Li koy ñor Yàlla na doon li baax kay, li gën ci askan wi. Waaye lépp lu ko ñor mu teg ay nit ñoo xam ne nii ay kàngam lañ ci wàllu woowu. Xool ña ca man ñu xam ñañ ci ciblé. Am na. Ñu caaf leen, maanaam testé leen bañ xam ne ñii la, ñu ne leen nag seen ordre bi lii ak lii la, lu ngeen ci gis lu dul loolu bu nit ki dee kii tey jékki-jékki naan damay wax loo muus bi, ñu ne la na wax. Andi sa andi sa
Comme ki ne day xar géej gi baar dañ ko war a wax mu xar ko par force.
Damay bëgg, man damay bëgg, man damay bëgg.
Sax préfet jox na ko autorisation pour mu xar géej gi.
Man damay bëgg.
Ah, mais baa ngi seetaan keroog ñu doon wax naan daf nee na bàyyi na ko.
Man saa su nekk damay bëgg di
Xëy na après dinañu si leeralal.
Man saa su ne damay bëgg di tudd ñi nga xam ne ay royuwaay lañ. Man du ma bëgg di damay taamu.
Ah, yaa ngi tooñ.
Yaa ngi tooñ.
Waaw.
Royuwaay la de nag, gis nañ ko fi mu dem fi benn, dem na fi benn télé fay seen ay lampe.
Man dama ne.
Def fa ay kii.
Dama ne.
Def fa ay kiraam.
Waaw.
Dama ne fii ci suñum réew damay bëgg di taamu ñi nga xam ne ay royuwaay lañ. Waxuma ne damay fekk ku dul royuwaay wala waaw man.
di
Ah Rama, yaa jaar ci tur.
Waaw, man Man sama kàddu gi damay bëgg liy defar rek di ci génn ak koy kii.
Waaw, baax na.
Bu jaree tudd tur nag damay tudd sa tur beq la, waaye dafa am ñoo xam ne soo tuddee seen tur yaa ngi leen di dooleel.
Da nga leen di promotion.
Ndax li ñuy wax Njëfekaay gi, maanaam application algorithme bi tey jumtuwaayu xarala yegg na foo xam ne ci limu baat yi nga koy tudd dana tax mu koy yokkal dara. Te man wax dëgg Yàlla bëgg may yokkal loo xam ne waaw bëgg may dolli koo xam ne warees
Yow est-ce que mosoo dem këram sax?
Waaw, léegi nag foofu am na ci loo xam ne dama yaakaar àdduna sépp la dal tey buñ koy jàngat. Ndax suñu borom tey buñ delloo ca cosaan la bu muy bindee suñ maam aadama woo malaayika yi ne leen dama soxla kuutlaay ci kaw suuf. May leen maanaam def lu mel ni ab jataay, ab ensemble, di leen déglu, laaj ci seen mel ni ku ci laaj seen xalaat. Ñu ne ko ndax da ngay teg koo xam ne bu demee ci kaw suuf daf koy yàq wala daf fay tuur deret lii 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 lii. Mu déglu leen ba pare ne leen ah man de xam naa lu ngeen xamul te xamal naa aadama lépp. Xamal naa aadama lépp mooy xamal naa aadama caméra, xamal naa aadama nan lay defaree taab, xamal naa, xamal naa. Da nga gis sax lenn ci tubaab yi sax dem bay am ñoo xam ne dañoo indi benn xalaat, tëralin, benn théorie boo xam ne dañ ne ñun ñëpp dañ ñoo bindoon ñu dem naan ci dexu pàtte. Dexu pàtte googu maanaam biñ fa naanee ñun ñëpp dañoo fàtte la ñu xamoon. Biñ wàccee léegi yow lépp lu ñu la jàngal rek da nga koy day mel da nga koo fàtte ko mu daal di ñëw. Loolu day dem ba ci turu li ngay wax, duñ ne sax diw a créé nangam, diw a découvrir nangam rek la ñuy wax. Kon li nga découvrir amoon na ku ko teg kiiraay muri ko nga soog a jàkkaarloo ak moom. Kooku nag mooy sunu borom moo ko defoon ci aadama. Aadama bu mu wàccee loolu dañ ne sax foofu malaaka aadama ci la wax baat yu bari ak yu baree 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 bari yoo xam ne malaaka yi xamoon ko. Daal di tuub ci moom ba mu des Iblis. Iblis moomu dañ ne ku gëmoon suñ borom la ba daf ko doon jaaxal, mosoon nañ wax nag ne dana mas a am ku féttéerlu, ku feddi gi, ku beddi. Moom loolu daf ko doon jaaxal nan la am mbindeef mën a dem bay weddi suñ ndeke moom la. Loolu nag mooy rëy. Bi mu ñëwee rëy bañ suñ borom dàq ko ak yooyu, mu taxaw ne nag ñun danañu juumloo. Aadama wàcc ci kaw suuf am ñaari doom yoo xam ne nii góor ak jigéen, amaat yeneen ñaari doom yoo xam ne góor ak jigéen, kii tuddoo Xaabil, kii Xaabil. Kenn ki ñu ne ëmb kii mooy jël keneen du ëmb keneen ki. Fii ñaar góor ak jigéen la, beneen ëmb bi góor ak jigéen la. Kenn ki comme ki nga xamee ne moo doon seexandoom Moo gën a taaru, moo gën a rafet. Moom mu ne moom du dem di jël seex, seex bi mu bokkal benn biir, bi mu bokkal benn jamono wàcc, boobu lay jël.
Moom lay jël.
Loolu xiir ko ci mu dem rey kële. Yooyu yëpp di doon ay yàqu-yàqu yoo xam ne ci kaw suuf. Bi ñu ñëwee ci àdduna ak léegi yàggut. Suñ borom waajal na àdduna ba mu mel ni mu war a mel, gàncax geeg yu ni mel yëpp, lu ne mën na la fi faj. Waaye ni ñu ñëwee dema dem ba songandoo keew mi, maanaam muy nature bi, environnement bi, maanaam garab yeeg yooyu kenn noo yettut, bàyyi may ñuy rey. Li nga daan gis rab yu bari ñu ngi ne ay espèces à voie de disparition lañ. Ñooñu nekk giñ fii doon nekk dafa am lu muy def ci biiru nit, muy yaramu nit ak yu demee noonu. Garab peex mi ngay nooyi ak yooyu, garab gi di ko génn, loolu da nga koo soxla. Nga xam ne suñ borom yëpp daf koo def, kenn ku ci nekk di jariñ sa morom. Li ñuy wax écosystème. Loolu nag doomu aadama dafa ñëw, ñu gis ne dafa commencé tàmbali bi mu ñëwee léegi daf fi yàq ay yàqu-yàqu yu bari.
Mais lan moo lan moo waral loolu?
Loolu mooy ci biti. Moom ci laay ñëw. Mu des nag ci biir doomu aadama, suñ borom bindal ko ci biiram li ñuy wax ay arakon, moom la ñuy wax ay anticorps. Arakon yooyu bu la ndoxum sóoroo, maanaam virus bu la duggee, ñoom ñooy génn jàkkaarloog ñoom. Ñoom tey mën nañ ne dañoo mel ni ay soobare, ay takk der lañ, ay police.
Waaw, mooy soldaar yi nekk ci biir yaram bi.
Waaw kay, buñ duggee tey nii policier bi di taxawee ci rond point bi, diw ñëw mu interpellé la: yow foo jëm, noo tudd, an sa pièce, daal lay contrôler, nga nekk en règle mu bàyyi la.
Ay globules blancs.
Xool sa fan nga juddoo ak yooyu. Noonu la amee ay virus yoo xam ne du virus yëpp a bon ak yooyu, waaye noonu la amee virus yoo xam ne bu ko xoolee ba xam ne buy lor la mu faat ko. Léegi gi ñun nag
Kon est-ce que waruñoo dimbali ci kii bi, Covid bi? Sonn nañu de.
loolu nag moo tax maa ngi ñaanal scientifique yi juum tële ak jéemaat dara newu ci.
Dëgg la.
Man damaa bokk ci ñi nga xam ne scientifique yi dañoo nekk di def liggéey bu rëy, mooy dara ñëw na ci àdduna ñiy xool pexe yu ñu ko faagaagale. Jóg. Man bokk naa ci ñi nga xam ne jóguma woon dem buuxante ji ñàkku ji, mu am yu bari yu ko waral. Biñ ma laajee dama ne leen sunu waa dëkk ñàkk yi doyut benn, waruma koo xëccoo ak mag ñi. Waaye beneen bi ci des mooy damaa jàpp ne ñi ngi ci di caaf.
Vacciné wu nga?
Man ñàkkooguma.
La moo tax vacciné wu?
Maa ngi daal di laal
Yaa ngi
Mais troisième vague bi amul mag amul xale de.
raxas samay waaw,
Troisième vague
Troisième
dama koo
bi.
vague bi gis nga ni mu nekk di def de.
bëgg a bàyyee. Man foofu damaa xam ne bu ñu dara songee tey, waxambaane yi dañuy wax bu doon tey dañoo dugg ci gaal muy këpp bato, jigéen ñi la, gone yi la ñuy njëkk a rawale, jigéen ñi, mag ñi doog ñoo teg ñun.
Mais
Dëgg la.
Ginnaaw ba amuñ lu doy, ñun ñi ngi ci fukki tam dara teg juróom-ñaar yu tegal 60,000, maanaam 17 millions, plus de 17 millions d'habitants lañ, te amuñu ñàkk yu ñu doy. Man damaa bëggoon ñu jagleel ko mag ñi nga xam ne làq nañ 60 wala 50 jëm kaw.
Mais mag ñi lañ njëkk a vacciné.
Waaw, déet, waaye dajagut.
Mais mag ñi ñu njëkkoon vacciné wu.
Tey boo jëlee ñi nga xam ne laal jël nañ seen limu seen ñaari ñàkk, seen ñaari ñàkk jël nañu, ñi ko jël nga xam ne tey ci kii ñooñu 300 000 personnes ci la ñuy toll.
Mais xam nga problème xam nga problème bi lan la? Ba
Ñi nga xam ne ñoo jël benn te li yëpp boo leen boole amaguñu 1 million. Te ñun ba léegi gisaguma yu ñu jënd yoo xam ne nii lim bi doy na, te ñu ngi ci fukk. Tey bu ñu ñaaxandoo woon nit ñi ne leen dem leen ñàkku ji ba ñëpp jógandoo, ndax loolu du jur yàqu-yàqu bu rëy? Maanaam tey bu ma demoon ba jàpp ne bu ma ñàkkuwul dee, ma dem ci hôpital yi songu leen,
Xam nga
Waaw.
ñeneen songu leen, rës boobu di ñëw.
Mais parce que am na aussi ñu bari ñoo xam ne ñemewuñu ñàkk yi.
Non, fo ñàkk a ñeme googu nag xéewal la ci Sénégal, ndax dafay limité maanaam mbooloo mi bar gi, maanaam li waroon a dagg demandoo ci hôpital yi. Tey bu ñu la woon essence daa ñàkk, demal ci station yi, ñaata oto ngay fekk, ñaata moto.
Day dëgg la.
xam nga Rama comme
Suñu la woon ceeb daa ñàkk, xaaral ma daaneel foofu, bu ñu la woon ceeb daa ñàkk ñu dem buuxante ci. Léegi bu ñu nee la ñëpp dañoo war a ñàkku ji, ñëpp gëm ne bu ñàkkuwul dee, ñu demandoo ci hôpital yi.
loolu mooy ñàkk a gëm Yàlla gi.
Déedéet, déet, non, foofu laay wax.
Ndaxte tey jii Rama, tey jii comme niñ koy waxee rek.
Non, non, damay xool, may ma ma daaneel foofu, parce que fi ma nekk su ma kiiwul dañ may yaakaar damaa nekk anti vaccin, te fekk na man li may wax xel mën na koo jàpp. Maanaam dama ne ñàkku yi suñ nee su amuñu 1 million de vaccin amuñ ko, buñ ko teg tasaaree ci hôpital yëpp, fii am fi 100 000, fii am fi 200 000, ñu ne nit ñi bu ngeen ñàkkul, ñun ñëpp ñu gëmandoo ko, amul ñu taxaw bañ koo gëm, amul ñu taxaw bañ ko weddi, seen xel tee ci.
Dëgg la, waa eggali eggali.
Tey ñi ko gëm rek di dem, maanaam mënuñoo am ñàkk yu leen doy. Léegi ñi nga xam ne gëmuñ ko tey buñ jógandoo woon tey, ndax du nekk yàqu-yàqu bu rëy?
Mais vaccin yaa ngi fi de.
Moo tax ci communication bi dafa am lees ci war a jiital, mooy waajal nit ñi, wax leen ne kat ñàkk yi lii lii lii, ba pare di leen wax ñu teeyaale, ndax comme matleegoo moom bul ñaaxagul ñëpp Ñu daggandoo dem, ndax bu ñu daggandoo dem yàqu-yàqu bu rëy ñëw.
Mais vaccin yi yàggoon na fi, kenn vacciné wu jur. Bi mu ñëwaatee troisième vague la ñu gis ni gars yi ñu ngi def. Xam nga loolu mooy fi ma koy waxee, li ma doon wax sànq rek, ñàkk a gëmadi Yàlla bi. Parce que tey jii mënuloo Yàlla moo la bind.
Ñàkk a gëm Yàlla, ñàkk a gëm Yàlla gi.
Ñaata gëm Yàlla, yow yaa ma gën a dégg olof, man samay olof leerul ndax damaa rax pël, voilà.
Moo tax ma lay beqi. Man mi sama yaay pël
Da ngay gis koo xamante ne day taxaw ne vaccin yi boo ko defee da ngay 12 2 ans ngay dundaat, comme c'était yow du Yàlla moo la bind. Yàlla moo xam ban jour ngay dee.
Yàlla ba mu la bindee wax na ñaata temps nga war a dund ba pare.
Yàlla bu waxee ne tey jii ñun ñuy toog fii kenn du fi jóg, duñ fi jóge. Comprendre nga? Da ngay gis tey jii ku mel ni man, sa bopp metti, au lieu que nga dem hôpital sa doo ko def, yaa ngi dem ci sëriñ. Boo demee mu ne la ah, ki nga bokkal liggéey, borom ku xees ki, borom greffage bi.
Am na billaay billaay.
Lan moo tax nit yi gëm loolu, gëm loolu, di gëm loolu ba tax muy indi problème entre nit ak nit?
Jaay.
Da ngay jékki-jékki nit ku romb nit sax du ko nuyu parce que dem na ci sëriñ mu ne ko ah, yow borom bopp bi, borom kanam gi, borom lii, nga ne rama la.
Mu wax ko. Wallaay tas nañu kër yi.
Waaye léegi foofu nag tegal sa baaraam foofu ma ñëw.
Tas nañu kër yi. Xoola Tas nañu kër yi, tas nañu société yi. Yaa ngi dégg, tàggale nañu ndey ak doom. Tàggale tàggale nañu jëkkër ak jabar.
Billaay, jëkkër ak jabar.
Tàggale nañu mag ak rakk yu bokk ndey ak baay. Tàggale nañu ay doomi baay. Tas nañu kër yi, tas nañu dëkk bi. Waa léegi nag, léegi est-ce que jotul population bi vraiment dem nañu léegi bay reyee.
Puisque dem nañu bay rayee nag, gis nañ ci ba gis ci koo xam ne féticheur la, rey na fi nit.
Moo ko rendi fa tees. Yaa ngi dégg, kon dafa jot population bi pour man xam seen bopp, conscientiser wu si li nga xamante ne mooy les vrais marabouts, ñu xàmmee leen comme li nga wax sànq.
Est-ce que jotul tamit ñu xool nu ñuy def ak ñoom tamit xam seen bopp. Sëriñ nag am na ñu mën.
Mais nag du doon combat boo xam ne combat bu yomb lay doon. Parce que tey ñi nga xamante ne ñoo ci rax te bokkuñ ci dafa bari, te ku ci wax rek nga ne mooma, ku ci wax rek nga ne waajaa ngi. Yaa ngi dégg, kon doon na loo xamante ne lu doy waar la, loo xamante ne ñu ngi koy dund. Te man fi ma bëggoon ñëw tuuti rek mooy nit ñi nañu delloowaat seen xel si Yàlla. Waa xanaa dañoo fàtte Yàlla? Xanaa dañoo fàtte ni Yàlla lépp li nga xamante ne rek moom la dogal tey ci doomu aadama bi, dara mënu ci dara.
Billaay, lu mu namm ci yow kenn mënu ci dara de.
Doomu aadama buy dox si kaw suuf mënu ci dara.
Dañ naan boo paasee sa dee sa deewin ñaaw.
Waaw, gis nga nit ki da ngay gëm Yàlla te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Soo ko gëmee, doyloo ko, wóolu ko, yaakaar naa ne problème yu bari doo ci am, te yenn njuumte yu bari doo ci dugg. Ndax tamit jamono ji jaxasoo na, toj na toj boo xamante ne ku ci nekk war nga mën a def attention ci sa bopp.
C'est sûr.
Te feneen fi ma bëgg a ñëwaat rek, bu fekkee dafa am loo bëgg sànni ci loolu balaa may jàll ci leneen.
Waaw, li mu wax sànq ba ne nit ñi xanaa gëmuñu Yàlla suñ leen waxee ñàkk nangam nangam. Xam nga doomu aadama dafa am luy nekk, day nekk ci diggante ragal ak ñeme. Loolu moo ci nekk ci diggante bi nag. Moo maanaam balance bi di def nii, xam nga nga taxawandoo teg sa tànk teg fi ba pare mu balancé, loolu yombul. Ndax da ngay raf-rafi, am na ñu ko mën nag, am na ñoo xam mën nañoo dox tey ci ak wëñ di dem.
Aw fii.
Loolu yëpp li ñuy wax équilibre ak yemoo, maanaam day tax ñu am. Tey boo ma waxee tey ne ñi nga xam ne sëriñ si ak yooyu, Yàlla baax na ba nee nga sax am na ñu man foofu, kon kii nga, kon loolu dama la koy gi. Man nag nekkuma fi di def seen problème, damay wax rek li nga xam ne lépp ci doomu aadama. Tey docteur bi tey bi corona bi ñi di doog a ñëw, ñu ne la bul nuyu diw, takkal sa aali keñ, maanaam mooy sa masque nangam nangam.
Noo ko tuddee?
Ali kañ
Aali keñ.
Ali kañ.
moom ay olofam ñoo xóot.
Xam nga damaa mës a nekk ci kii bi dem
Ci tit tit tit. Damay ñëw jël si ay cours.
Waaw.
benn ci benn këru jokkoo, maanaam damay bañ a tudd turu di leen fësalal.
Waaw waaw.
Bi ma fa toogee ma war a tisli, naj ko lool lool booba ca bu njëkk ba la.
Tey nga dee.
Man naj ko lool ba mu yàgg ma ne man xanaa nekkatuma Abdallah. Ma jékki-jékki daal ne nuy daal ne të ñëpp wëlbateendoo.
Ah, ñëppay siggi.
Balaa nga koo xam nga dugg ci tataay ba tisoli.
Loolu moo di waaw kay, loolu moo di loolu la ñuy wax am rët, maanaam lu ñu tiitale doomu aadama.
Bala nga saqat dootoo ko defati. Dañ lay daw. Wallaay.
Noonu it kooku it ndax doone ko gëmoo Yàlla, xanaa gëmoo Yàlla, xanaa lii jàngoro la. Da ngay gis benn ustaas tey am na ci ñu gën a siiw ñi, da ngay dégg ne la jaam la may jaam nangam nangam. Foofu la mbir mi nekk, maanaam mbir mi day am ñaari wet, ndax kéemaan la lu suñ borom def ci ne moom rek mooy Yàlla. Foofi toog tey dafa moon borom baax bu duggoon ci gaal, gaal gi di jayi jayi, muy tiit di def nii, am ku ne ko wàllu yu la, am ku ne ko waaye sëñ bi yow xanaa doo gëm Yàlla, yow gaal gi kii wut waroo kii, mu ne gëm ko moo tax may ragal, ndax ci mbaaxam mën na maa rey fii xéewalee ma jën yi.
Ma ragal.
Kon nga xam ne lu ne mën naa nekk.
Dëgg la.
Léegi nag foofu ngay wax noonu ci sëriñ si, man li ma wax mooy am na fi ay faux médecin, am na fi ñeneen ak ñeneen, waaye dafa am lu taxaw ba boo waxoon tey baat boo xam ne waroo koo wax, ci science wala waroo ko wax ci wàllum wér-gi-yaram, ay médecin danañ jóge fañ toog génn def béral seen naqar.
Mais loolu Loolu taxul, loolu pour man doguma la, mais loolu taxul mu arrêté, parce que gis nañ fi bataille sëriñ si di def ay bataille de
Li ñuy wax ordre. Déet, non, non, maa ngi woon ci médecin yi.
Waaw, da nga ne si médecin yi.
Bo Voilà, buñ la contredire, lan lañ lay kii, dañ lay
Comme médecin yi génn contredire ko. Même bu ko benn sëriñ génnee contredire li mu Waaw.
Non, waxuma contredire de. Fi may waxee mooy am na ay maanaam ay lu ñu yoonal ba kenn ñemewu cee wax naka su dul noonu. Boo ko waxee, bu demee ba loolu fis, sa kaso day taxaw. Loolu ñu lotaabee seen loolu ñu lotaabee médecine moderne, noonu la ñu waroon a lotaabee médecine traditionnelle, ndax am na dëkk yu ko def ba nga xam ne kenn sañu te ñëw.
Mais médecine traditionnelle am na fi.
Médecine
Produit bio yi ñu ngi fi baax.
Voilà, foofu nag laa lay wax.
Mais maa ngi liir bërki démb, yàggul dara, ñu ne am na benn femme boo xamante ne nii moo ngi jaay que ni loo xam ne dafay wàññi sa biir.
Léegi nag
Ndekete xaw ma lay duur, xaw ma lay defar, di ko jaay nit ñi. Ah, muy daw seen biir yi, di metti seen biir yi. Yooyu yëpp ñu war ci jóg, lu waay neex def.
Jaari, li nga wax ni dëgg la. Dama gis koo xam ne moom dafa jënd benn garab, jël ko comme li nga wax nii, benn tradipraticien moo ko jaay. Ba mu ko jëlee, da doon saw deret tuuti mu dee, deret la doon saw.
Non, xam nga xam nga xam nga lu mel ni lay dur Loolu luñ mën a wax sax, luñ mën a wax ne c'est scientifique.
Kon xam yooyu ñu ngi fi.
Loo xam ne tey dafa am lim boo ci war a jël ak yooyu. Tey dafa daan baax mag ñi bu ñu demoon ba toll weer wu jot, ñu daal di naan lu leen di tekki.
Raxas seen biir.
Ndax tey am na jàngoro yu ñuy wax tey, li ñuy wax biirub taññi wala hémorroïde wala yooyu, bokk na li koy gën a jox nit ñi mooy ku dul tekkeeku. Te jamono yi li ñuy lekk tey ci ceeb, li ñuy lekk ci pat, li ñuy lekk bari na bari goo xam ne tey def na mag ñi daan def di nàndalu, loolu da daan am. Waaye nàndal nag neewul da ngay jël lu bari di kii, bañoon nañ ko ba da nga daan jël tey bu doon tey suñ jamono doxinu jamono fi mu toll tey, nga bàyyi ba àjjuma, doo liggéey gaaw, doo liggéey dibéer, daal koy jël mu tekki la nga dem. Waaye nga dem jëlandoo ci nag lim bu bari boo xam ne ni bu la tekkee da ngay dem.
Mais du c'est pas normal nga ñëw ne nit ki produit bi may jaay kat, yaa ngi dégg, produit bio la, c'est juste pour wàññi sa biir, nga am ventre plat, alors que c'est faux.
Waaw.
Da nga dem jënd sa lay duur fee, jënd ko ay 1000 francs wala 2000 ñëw jaay.
Lay dur du produit bio.
Non, si produit bio la. Xam nga lay du produit bio la, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais man fi may waxee mooy que ni dañ koy utiliser disant que ni beneen produit la, du ñu wax ni moom la.
Genre
Maanaam daa
Arnaque, maanaam dañuy arnaquer nit ñi. Ñëw jaay la ko 15 000 wala ñu jaay la ko 25 000, nga naan ba sonn.
Kooku loolu moo Gis nga Gis nga li ma gëm sax man.
Xam nga yow wax nga ni am na lim boo koy naan.
Waaw.
Mais dañ naan da nga koy naan 3 jours ci jour bi.
Trois fois par
Trois fois par jour, mu indi la problème boo xamante
Moom laay wax. Xam nga kooku ci ndaw si koy jaay wala waa ji koy jaay la. Dem jëli dara.
Ñeme Yàlla.
Xam ne xam nga loolu fi la nit ñi tamit war a xamaate, am na jàngat, war ngaa xam ne li ñuy faj tey, li ñuy lekk nii tey, boo sukkoon ci ndabal añ li tey, da nga fa fekk nawe, da nga fa fekk supame, da nga fa fekk carotte, da nga fa fekk, da nga fa fekk. Waaye nit ñi bu ñuy lekk jën yi, buñ góorgóorlu bu góorgóorlu sëñ jën la ñuy coppati lekk.
Man maa ngi du ma lekk légume.
Ak moom laa lay wax.
Loolu man mën naa ko
Waaw kay, léegi nag te gis nga ñu yooyu mooy li lay faj. Xam nga dafa am man loo xam ne moom mooy sama bàkk ci wàllu lekk. Man damay lekk ngir dund, waaye dund ma ngir lekk. Lekk ngir dund nag, da nga gis dara mu naqari di jaxute wala muy nawe, ñu ko fay sànni, man ma dem lekk ko.
Nga lekk ko ndax ferñeent yi si nekk.
Waaw, ngir loolu damaa lekk ngir dund. Damaa dem jëndi loo xam ne nii li ñuy wax fast food wala yu demee noonu ak ya nga xam ne ña nga ca aju. Fan yële damaa jógee, tàggat naa sama yaram ba noppi, entraîné ba noppi, di génn woote suñ kër, ki ñuy doon toggal ñëwut, ma daal di jaar ci benn kër gu mag. Am na ñu ma wax naa leen yóbbu ci yoon sax, ma daal fay dem jënd li ñuy wax shawarma, comme turam ni mu ko waxee rek, fast food. Su ma demee ba yàkkamti ci laa koy dem jëndi.
Bari na fi.
Maa ngi ko jëndee Centenaire. Bi ma jëndee foofu, bu bees la bu ubbi foofu sax, waaye du ma tudd turam. Bi ma ko jëndee lekk ko, toog naa sama xol bi di def noo xam ne, sama biir bi di def noo xam ne nii, ba ma xëy, bi ma xëyee mënumaa ndékki, añuma ba ca ëllëg sax añuma. Li may wax nii Waaw
Intoxication.
Man li may wax nii Li muy wax ni dama koy dëggal.
kay. Yooyu ma lay wax noonu.
Man sama grande sœur buy nekk Italie, maa ngi koy saluer de passage.
Dëgg la. Doy na waar.
Ñëw na fii vacances, moom ak doomam, ñu dem xaw ma fan lañ ko jaayee sandwich, doom bi def na 3 jours hôpital.
Waaw, dafa intoxiqué. Dafa
Li ma lay wax nii, bi ma koy wax noonu ci suñu sama gars yi, maa ngi leen nuyu, waa Club House, room TikTok Galsen, room bu baax bi, soxna Ndey xam na loolu.
Groupe olof bi.
Bokkul.
Ah, groupe olof bi,
Kippaangoog wolof gi moom mooy wax. Li ñuy wax Wax ak xamle wolof am na jàng wolof. Wolof ak xamle la tudd.
Macha Allah.
Di ñuy def liggéey bu rëy. Bi ñu taxawee yàggut.
Ah, kon Wolof ak xam ne ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa dinañ ñëw après ngeen jàng ñu ngi leen di ziar.
Kay waaw, ñoom sëñ Cheikh Lo ñu ni mel noonu. Waaye ah, daw leen, daw leen bala ngeen a ñàkk de, ndax fi mu toll nii tàmbali nañoo fees ci yenn yenn télé yi.
Dinañ dem incha Allah. Parce que dafa mel ni déggatuñu olof nag, ndax ñun yi ngay wax ni moom
Yi ngeen
Am na yu bëri yoo fi wax tax comprendre ñu vraiment.
jaaxal na trop.
Ñàkk a dégg wolof gi sax yóbbu na ci li gën a dooleel maaman yi nga xam ne dañuy naxaate.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dañuy jël seen benn baatu ci waati arab yi, jël ko boo xam ne xam nga yenn saa yi dooy wax ba mu yàgg xale naan la mooy loolu. Xam nga ban baat la Xam nga ban baat la yemool ci arab?
Ak yaa ma gën a xam.
Mooy ban?
Akasa.
Mooy loolu ak yaa ma gën a xam.
Akasa googu.
Ah, mooy loolu, mooy akasa.
Mooy Waaw, xeeti waxin yooyu la. Maanaam dama la ciy wax rek te wolof doon na la làkku gànjar woo xam ne gis nga buñ ci doon dem ba mu lépp ñu koy waxee ci suñuy làkk yi nii, dana dem ba ab suru sëñ, maanaam fajkat bi tey, maaman bu taxawee di la wax baat yi mu lay wax muy leer ci yow. Yenn saa sax mu wax la baat yi wolof nga am na ñoo xam ne baat yi la ndaw ñi Ndakaar yi selebe yoon moom koo ko wax xam na ko. Ndax cëriñ tuddi Baat booboo leen gën a boobu lañ ci gën a jàpp.
Dëgg la, sele ba yoon ñeenti ko ñuy def.
Mais daa mel na waxtu wi mu ngi ñuy dab de.
Waaw, jaari fu ma bëggoon ñëw rek avant mooy lu am solo la tamit li tax tey xale yi gën a jóg, jeunes yi songu ñi nga xamante ne tam ñooy maama ñi.
Doy na waar de.
Muy côté impuissance sexuelle bëri na ci.
Ah, man de maa ngi dégg ñu naan sëriñ si dañ la ñu naan xale yi instant bi, mais lan mooy lan?
Côté impuissance sexuelle. Xoolal Jaari, pour te dire, xale yi góor yi ñi si nekkati góor tigi bëreetul, ñi si nekk góor tigi.
Rama, loolu Garaaw na de.
Pire. Lu mel na midi laa la wax nag, dama laa wax lu leer naa ñi. Xoolal li ma la wax, dama am fu leer fu ma ko teg. Xale yu góor yi ñi si nekkati góor tigi bëriwul, ñëpp dañuy mottali Ñëpp dañuy mottali ko sëriñ si.
Saa wala fa nga lay ree de.
C'est
25 ans jëm kaw. Imaginez jeune boo xamante ne mi ngi toll si 25 ans, toll ci diggu ndawam, am problème moom pour doon góor ni mu ko war a doonee, war a yëg boppam ni mu war a yëgee boppam, yaa am problème.
dafa am loo xam ne Xam nga ñàkk a wóolu sa bopp gi may wax, nit ki da ngay xam sa bopp. Déet, kenn
Mais tey est-ce que ça nit est-ce que war na mottalikoo tey produit yu bon yooyu nga xamante ne ñu ngi koy publicité tey boo xoolee
Non, xam sa bopp Waaw, moo tax
Mais mais est-ce que du non mais Rama
jaari jaari ma daaneel foofu rek tuuti. Tey boo xoolee tey sëriñ si ñi ñuy wax, ñi ñuy tuddee maama nii, fi ñuy bu ñu saa yu ñu def vidéo, fi ñuy gën a accentuer seen vidéo mooy ci côté impuissance sexuelle, parce que foofooy métti ci réew mi.
Foofu la, parce que, impuissance
Foofooy métti ci réew mi. Xale yu góor yi ñi si bëri doonatuñu góor à 100 pour cent.
Mais Rama, foofu man est-ce que yaa est-ce que
Impuissance sexuelle tey nga gëmloo ma ne bareetu nit ki dema dem gis nga day def dut ci nit ñi. Am na loo xam ne cim xel la. Dafa am benn tëralin bu ñuy tudde SIBO. Ki ko def la ñuy wax kii mooy plan SIBO, yaakaar naa médecine yi dañ koy faral di wax. Ñu ne dafa meloon ni mbas mu amoon, xaw ma peste bi la woon, xaw ma, damay bañ a wax loo xam ne de Maîtriser lool.
Leeru la.
Waaye moom ni mu tërale woon, daf ci doon wut saafara. Jëlandoo ab lim, maanaam jëlandoo 20 nit berleen nii, jëlandoo 20 nit berleen nii. Garab yi mu jëloon nga xam ne moo war a paj, mu di ko jox ñi, di leen jox, bu leen joxee maanaam tey bu doon ay doom, maanaam ay per, ay comprimé, bu ñu naanee mu jël ndox. Waaye mu jëlaat yoo xam ne du dara, maanaam yoo xam ne farine la rek boo mu defaree noonu di ko jox ñii. Léegi bi mu demee ba diir mu ñëw xool leen, tey mel ni mbas mi tey mu daloon ñu, ñu koy jox ñii, ñii duñu leen jox garab, maanaam li ñu leen jox du garab du dara, waaye ñeneen ñi ngi leen jox garab. Tey biñ demee ba weesu jamono yi, ñu xool leen ñëpp wérandoo. Ñeneen ñi nga xam ne liñ doon naan du garab, xam nga lu leen wéral? Xel mu dal. Xam nga sànq nee naa la ci suñu yaram suñu borom daf ñu bindaaleel aaraakoon yoo xam daf ñuy aar ci jàngoro. Day am yoo xam ne nii ay garab yoo xam daf leen di dimbale, am yoo xam ne day rey yi nga xam ne ñooy jàngoro yi, am na ci. Waaye gis nga wàllu impuissance bokk na ci man li ma jàpp wala liñ ma wax ma gëm ko ci ne mooy ñàkk wóolu sa bopp. Jàpp ne yow non, xam nga li gën a doy waar mooy, xam nga li gën a doy, man damay def sport, dama naan def su ma ñëwee li ñuy wax boisson énergétique, man du ma naan boisson, du ma naan ndox bu sedd. Rus la lool mooy tax ma barkeelu tuuti. Waaye buñ ma waxee dama naan leen man damaa ñëw tàggat si yaram. Kon lan laay wut tey? Bu ma nekkoon joueur buy football wala mbër muy bëre, mën naa bu ma amee combat di bëre ji, daal di dem naan loo xam ne ni dana tax sama combat bu ma daal. Waaye bi may entraîné, non, bi may entraîné soxlawu ma naan lu may gën a sawarloo. Léegi nag nit ñi fi ñuy commencé mooy dañoo jàpp ne bu ñu waree dem ci kii mbir moom war ab xeex la.
Xeex la.
Dinaa la nangam nangam, dinaa la nangam, yooyoo leen yóbbu ci di naan dara wala yóbbu sa fit Def ko ci loolu, def ko ci loolu. Xam nga tey
sa jabar wala jàpp jigéen ne xaw naa koo rey rek.
Wala nga dégg ñu ne la Wala nga dégg non, wala nga dégg, xam nga
Dëgg la, loolu lañ koy waxee. xaw naa koo rey ba ñoom yaakaar nañ ne loolu noonu.
Te xamul ne loolu moo leen di war.
Te fekk na jigéen
Waxtaan bi neex na, heure baa ngi.
Heure bi kay, waxtu bi dab nañu.
Waxtaan bi, waxtu bi dab na ma, waxtu bi dab nañu du moins.
Ah, sant Yàlla.
Waxtaan bi neex na torop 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 vraiment, mais heure bi moo ñu dab.
Ah, noonu la.
Rama, ñu bàyyi la nga tàggatoo kon.
Waa ayca, kon nag ñu leen di tàggu rek, di leen wax rek saa su nekk rek dinañ ñëw di leen indil, semaine bu jot rek dinañ ñëw indil leen li ngeen xamante ne rek mooy seen émission bi di Clic Ado. Ñu leen di wax rek da leen ko kar si Infos Rewmi lay xewee saa su nekk. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax rek beneen yoon ci beneen jotaay bu gën a am importance. Merci.
Waaw, gërëm naa leen, sant leen bi ngeen ma mayee ma mën a jàkkaarloog àdduna ak Sénégal, wax sama xalaat, li ma jàpp ne moo baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fekk ne noonu la demee. Di jéggalu, di tuub ci kàddu yi bu fekkee ne xotti naa war may kenn wala ku mën a nekk, loolu du suñu jubluwaay. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di tàggu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Béggoon nañ lool ci di nekk nag di waxtaan ak yéen, di nuyu suñu mbokk yële, du ma leen fàtte, waa TikTok Galsen room bu baax bi ci Club House. Di gërëm waa wax, waa wax mooy wolof ak xamle, ñuy def liggéey bu rafet boo xam ne des na tuuti. At yu néew réew mi dana gën a jotaat boppam. Te yii ñuy wax ni yëpp, muy ñi naan maa man ak yooyu yëpp, yaakaar naa ci li koy saafara lay bokki. Incha Allah.
Merci beaucoup. Ok, ñoo ko gisandoo. Donc waxtu bi moo ñu dab, waxtaan bi neexoon na trop, ñu bëggoon ci dem ba ci kanam, mais waxtu bi daf ñu dab.
Waxtu
ñoo ko gisandoo. Ah, moom nee daf may corriger kon waxtu wi. Ah voilà, yéen a ngi woon nag ci seen émission Clic Ado. Thème bi nekkoon maraboutage, ñu àndoon ci ak sama siste bi nga xamante ne nii mooy Rama ak ki nga xamante ne nii mooy Saa Wolof. Ñu yaakaar ne nag thème bi neex na leen, ñu leen di jox dig daje beneen semaine ci beneen thème, incha Allah. Merci beaucoup à vous.